Nga ne noonu nar a daanee Ama Baldé.
Mooy li ma yàgg wax, xam nga combat la, lépp luñ ci war rek dañ koy def isam la di wax rek.
Modou Lo, nga ne lan? Nga jàkkaarloo waale ak ñii, waxal xool. Ku may fatal sama nopp. Modou Lo, nga ne noonu nar a daanee Ama.
Waaw, mooy li ma yàgg wax, xam nga làmb la, lépp lu ci war dañ koy def isam la, làmb la, bu ñu waree dóor dañ koy dóor mu daanu, bu ñu waree bëree dañuy bëree, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam si jour boobu isam la. Waaw, di sant Yàlla nag, di gërëm waa Parcelle, di gërëm ñëpp, puisque ñoom ñëpp dañuy jàppale si combat bi. Waaw, mooy loolu.
Mbokk internet Sunugal 24, comme ni ñu leen ko waxee ba tey rek, ñu ngi fi nga xamante ni moo di Parcelle, ñëw nag daal di jël ndogu xale bi nga xamante ni moo xew ci jamono, borom TikTok, ah Baaba Maal, tabarkàlla, xale yi dañ koo bëgg, dafa xew nag, dëgg neexul. Moom la ñu ñëw fekk si nag ci ndogu yi nga xamante ni mu ngi koy daal di baaxee ci weeru koor wu sel wi. Baba, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay Lalla, maa ngi lay remercier, di kontaan ci sa teewaay fii.
Ma bàyyi la nga baalu àq internet yi, amel nga leen àq.
Waaw, amel naa leen ak waa Sénégal, maa ngi leen di jégalu, fatt naa leen, sonal naa leen, waaye vidéo yi nag baax na pour dàqum koor, dañuy dàq koor ak dañoo stressé wu si Covid gi fi nekk, moo tax may def vidéo, waaw.
D'accord, tey ban yëg-yëg nga am ci maye ndogu bi nga xamante ni moom nga doon def tey ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw?
Waaw, contentement la, parce que xam nga weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne weeru njéggal la, weeru yërmande la. Donc joxe ndogu moom defe naa lu baax la. Waaw, te di ci kontaan daal, parce que xam nga ngay joxe ñam rek avec plaisir ak cœur ouvert, da nga ciy kontaan daal. Te ñaan nañ Yàlla bu mu yem fii rek, mën na dem déwén, mën na dem sax ba nekk ci région yi, ainsi de suite, voilà.
Baba, lan moo la xiir ci nga xëy rek di TikTok paa yeeg mère yeeg, bàyyi woo kenn?
Waaw, bon, avant tout man nag ba may TikTok yàgg na. Bon, ba ma amee TikTok yàggul, yaat sala 3 mois ba ma amee TikTok ak léegi. Ba ma amee TikTok yàggul, dama daan def vidéo di imiter Modou Lo. Vidéo Modou Lo boobu moo andi lii yëpp, parce que auparavant dama daan def ay vidéo, mais jëluma ko woon au sérieux quoi. Mais dama dem benn jour dem hôpital, gis malade yi, gis ma rek di ree, parce que ñi ngi gis samay vidéo ci réseaux sociaux yi, ñuy ree, ma ne ah bon.
Bi sa jarbaat bi feebar.
Waaw, bi sama jarbaat bi feebaree, xam nga, ma ne ah kon affaire yi comment ba pare fu ma génn ñu naan ma booy yow ñu ngi lay gis yaa ngi def lu nice, affaire yooyu noonu. Loolu moo ma gën a pousse, ma ne ah ben pourquoi pas ma def ko rek, du ma yàqal dara. Bien vrai que maa ngi jàng wala soit maa ngi liggéey wala maa ngi def dara, mun naa continuer rek def dara, voilà.
Ñaar yooyu ban nga ciy def, da ngay jàng wala da ngay liggéey?
Ñaar yëpp, ñaar yëpp laay def.
Da ngay jàng, da ngay xar.
Ñaar yëpp damay xar mat, maa ngi fépp, maa ngi fépp, man bàyyiwuma dara, bàyyiwuma dara, maa ngi fépp. Xam nga góor moomul toog, góor moomul toog. Man moom dama nekk nit boo xamante ne macha Allah, bugguma toog, bugguma yaafuus. Je préfère nekk ci lii, nekk ci laa, même maçonnerie sax bu baaxoon damay nekk maçon, waaw.
Dégg naa Mbaye Gueye Faye woo na la.
Woo na ma téléphone, vraiment maa ngi remercier sama papa jooju, vraiment dañuy déggante et mu may encourager tout le temps, parce que xam nga nag imitation yombul, moom laa yàgg di wax. Xam nga ngay nga nekk di reprendre nit yombul, parce que il faut nga xool ko, étudier ko. Te man moom Yàlla may na ma bokk yi ma ci def yëpp, gis naa ci ay retour, te vraiment je vois que sénégalais yi bëgg nañ ko, waaw.
Da nga toog rek mu woo la.
Waaw, dama toog mu woo ma, parce que gis na vidéo yi mu ngi circuler ci net bi, gis doomam yi envoyé nañ ko, man samay grand ñoo ko envoyé, mu ne non kii moom, parce que dama ko njëkk imité, imité waat ko, noonu la demee. Léegi nag moo tax mu woo ma, maak moom ñu jëlante contact, vraiment mu may conseillé, waaw, sama papa jooju. Yeah.
Dégg naa sa benn waxtaan nga ne critique dafa baax, ba ni ñu koy waxee critique la, critiquer.
Critiquer.
Dégg naa nga ne dafa baax, lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, mais critique ak àdduna ñoo ànd, parce que xam nga munoo dund te duñ la critique, même fekkee nekkuma ci affaire de humour, yow dañ lay critiquer. Yow je pense que boo nekkee ci ak réseaux sociaux bi nga nekkee, yaa ngi jot ay critique. Donc critique moom ak critique daal mu ngi fépp. Da ngay gis maçon bi sax day tabax, ñu critiquer lu mu tabax, boutiquier bi dañ koy critiquer, ñëpp la ñuy critiquer.
Léegi njëriñ bi lan nga ci gis loolu?
Waaw, njëriñ bi mooy yow xamal sa bopp, xam yaay kan, xam li ngay def, gëm sa bopp. Waaw, loolu kese la, amul leneen. Boo gëmee sa bopp ne yow lii ngay def nii baax na, xam nga am na critique day defar, du yàq. Man moom loolu laa jàpp, critique man nit mën na ma wax lu ko neex, mais du grawul quoi, je gère. Yeah.
Sa digganteeg Baaba Maal lan la? Dégg naa da ngeen di waxtaan lu bari.
Waaw, sama papa la lii, kooku papa la. Xam nga kooku dafa mel ni Comme sama yaay bu ma jur rek, du ma bëri li may wax ci moom, parce que daf ma jur. Parce que avant tout, avant sama judd la man moom ak sam papa la woon, te moo ñu yar, te du ma dugg ci dara te yëgu ko. Donc kooku daal papa la, waaw.
Moom lañ la tuddee.
Direct, moom lañ ma tuddee direct, muy sama papa ju baax. Waaw, di sama papa ju baax, bëgg ma nag vraiment. Di ko remercier moom tamit. Maa ngi gis taxawaayam, maa ngi gis li may def tey, incha Allah ñëpp dinañ gis li ma defal. Waaw, yàggatul.
Dégg naa nga ne TikTok bi da nga bëgg a changer système bi.
Bon, ku nekk nag ak sa facette quoi.
Ah ba moo fit.
Waaw, non, mais ku nekk ak sa facette. Ku nekk ak ni ngay demee. Moom laa la yàgg wax, nee naa la imitation yombul, imitation yombul. Donc man li may def bokk, maa ngi ciy gis sama bopp rek, te nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp. Kon donc alhamdulilah quoi, vraiment.
Mais naka nga gisee ñi nekk ci TikTok bi léeg-léeg seen colin yi, rawatina jigéen ñi?
Waaw, non, jigéen moom, man moom surtout jigéen ñi laa ëpp li may waxal. Jigéen moom da nga war a sol lu yiw avant tout. Gisuma nag jigéen boo xamante ne moo ngi def naka sudul noonu, mais nag damay wax rek de manière générale, parce que jigéen tey jii di nga nekk yaay, te vidéo day dox, te tey jii mën nga dem ba nekk mag ñu génne la vidéo yoo xamante ne solo woon lu baax. Imagine toi say doom romb ñu naan sa yaay fi defoon lii, xam nga loolu rafetul. Donc nañ xoolaat suñu bopp, muy góor di jigéen. Du ma wax sax jigéen, mais damay wax góor ak jigéen, ñoom ñëpp ne ku nekk xoolaat suñu bopp. Àdduna dara jarul dara. Waaw, xam ne tôt ou tard dañuy nekk mag, te tôt ou tard dañuy génn àdduna, tey bu boobaa moom xam nga, waaw, day xaw a compliqué.
Yan relation nga am ak ñu jigéen ñi ci mel ni Fa Aïdara, rafet jikko, bari na?
Waaw, bon, sekkante nañ jàmm ak salaama. Waaw, muy Fa Aïdara, ñoom ñëpp ah sekkante nañ jàmm, fu ñu gisante dañuy taxaw saafante, après bon dem. À part ça y a rien, jàmm ak salaam rek yëpp.
Dégg naa sa papa dafa gaañu, yàggul dara, yan kàddu nga mujjee cant ak moom?
Waaw, man nag sama papa gaañoom daf ñoo bett, parce que dafa feebar vite fait. Xam nga rek nga nekk ak sa wayjur mu jékki-jékki rek 2 jours ñu ne la dem na hôpital, gaañu na. Man loolu laa ci am, jotuma sax jot a partagé ak moom ci lu bëri, parce que desem daf ko bett. Moom sax xam naa ni desem da ko bett. Donc mu ngi noonu, maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko aljana. Waay.
Xam naa dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo gars yi léegi, nga wax ñu projet yi lan la. Mais sa kii bi, sa bëñ bi, loolu lan la, jàll wala nu mu demee noonu?
Boobu astuce bu garaaw la, boobu dama koy tëj, astuce bu garaaw la.
Jàll.
Di ngeen gisaat yeneen yu gën a garaaw yooyu.
Mais jàll boobu.
Non, astuce la rek, di ngeen gis yu gën a garaaw yooyu, incha Allah di ngeen gis yu gën a garaaw. Waaw, mu ngi noonu.
Naka nga gisee diggante Balla Gaye, Boy Niang?
Waaw, bon, combat la de, combat la moom.
Kuy gagné?
Ah, que le meilleur gagne. Ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ, ñoom ñaar ñëpp am nañ doole. Maa ngi leen di ñaanal ndam bi, yàlla na ku si nekk, yàlla na la ndam bi jig rek, loolu laay ñaan, waaw.
Modou Lo, Ama Baldé.
Ah non, kooku ii Modou Lo moo waral li yëpp. Laay la non, Modou xarañ loo, man nëbbu ma ko isam la. Waaw, di sant Yàlla, di gërëm ñëpp.
Jël bi nan lay demee?
Non, dañ koy dóor mu daanu. Yeah, dañ koy dóor mu daanu.
Béy di kii am na fi de. Nga ne noonu nar a daanee Ama Baldé?
Mooy li ma yàgg wax, xam nga combat la, lépp luñ ci war rek dañ koy def, isam la di wax rek.
Modou Lo, nga ne lan? Nga jàkkaarloo waale ak ñii, waxal xool. Ku may fatal sama nopp. Modou Lo, nga ne noonu nar a daanee Ama?
Waaw, mooy li ma yàgg wax, xam nga làmb la, lépp lu ci war dañ koy def, isam la. Làmb la, bu ñu waree dóor dañ koy dóor mu daanu, bu ñu waree bëree dañuy bëree. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam si jour boobu, isam la. Waaw, di sant Yàlla nag, di gërëm waa Parcelle, di gërëm ñëpp, puisque ñoom ñëpp dañuy jàppale si combat bi. Waaw, mooy loolu.
Mais sekk beeg yooyu, est-ce que pare nga ci kii booy bi dafa mystique de?
Dara fii Yàllaa fi nekk, xam nga mystique bi da plus la rek, mais boo mënee bëree gëm sa bopp, leneen li si des yëpp ay bonus la. Waaw, di sant rek, xam nga di ñaan Yàlla ñu Yàlla may ndam rek boobaa.
Préparation bi nan la, lan ak lan ak lan nga pare?
Waaw, comme nuñ ko doon pare rek, xam nga dem entraînement, dem salle de musculation, comme niñ koy pare rek, puisque ñun lamb mooy suñu métier, isam la. Bëre la, lamb la, bu ñu waree bëree dañuy bëree, bu ñu waree entraîner dañuy entraîner. Man d'habitude yëpp jour yëpp damay entraîner, xam nga jour yëpp damay entraîner. Donc mu ngi noonu, lamb mooy suñu métier, moo ñu may xaalis, xam nga sant Yàlla rek.
An sa xarit Baye Mandione, yaa ngi koy dégg, jubóo ngeen?
Waaw, sama grand boobu maa ngi koy nuyu, xam nga, waaw, di ko ñaan rek ci combat am bi, yal na ko Yàlla may ndam, yeah.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ku si mel ni Père Biram, Amadou Anne, ñoom ñëpp. Di gërëm tamit, xam nga, ñi ma solal t-shirt bi mooy waa ñi, xam nga, El Hadj Thioro, ñoom ñëpp. Di leen remercier parce que aw ma seen fay, ñoom ñëpp. Ak
Dégg naa da nga sa ñaareel bi mi ngi lay defal bagage, xale ba ngi lay bëgg a rey.
Waaw, bon, xam nga, avant tout Modou, loolu Modou nit la, xam nga, comme nit bu am ñaari jabar, ñetti jabar, xam nga, sant Yàlla bu ñu Yàlla may benn jabar wala ñaar. Waaw, di gërëm ñëw. Yeah.
Mais booy bi xale la de, benn jabar la yor, nga yor ñaari diriyànke.
Waaw, mais man xale la, xam nga, te damay entraîné.
Di lekk yàpp.
Di lekk yàpp, di lekk yëpp, waaw, mooy loolu.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan.
Maa ngi remercier ñëpp, di remercier waa Parcelle fi ma dëkk, di remercier sama mag Kan Diallo, di remercier sama yaay, ñoom ñëpp, di remercier samay xarit Pape Mangane Zal, di remercier sama grand Amadou Anne, di remercier waa Parcelles Assainies unité 16 ak waa Rendi Jéggi.